Waaw, ñu ngi sant Yàlla gannaaw bu ñuy ci jógee Dakar dëmb 20 heures egsi fi midi. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Voyage bi def nañ ko comme ni ñu ko war a defee. C'est que gaal ji moo xawoon yàgg tuuti ci ndox mi, loolu nag maîtriser moo ko. Waaye li ñu ci xaw a ñaawlu tuuti mooy lenn: boo xoolee ci kaw bateau bi, ci terrasse bi, amoon na fa benn bâche bu fa nekkoon, genre tente, mais tente bi nekku fa. Loolu dafa tax mu gën a tàng pour ñu génn si biti pour féexlu, doo am fooy féexulee. Benn amoon nañu temps pour defar bateau bi mu gën a jekk, nga xam ne voyage bi dina gën a jekk pour permettre population képp kuy tukki ci bateau bi nga mën a nekk ci condition yu baax. 2 fan si ginnaaw dégg naa directeur d'exploitation mi naan yeneen bateau ñu ngi koy réviser. Loolu mu indi ma tiitange, ma ne mais lu tax boobu ba léegi bateau yi 5 weer yi mu taxaw yëpp amuñu temps pour réviser bateau? Ñu toog ba tey ñuy naan bateau yi dañu leen di yóbbu révision. Kon jamono boobu mënoon nañu réviser bateau bi tey ñu wàcce ko si ndox bi, ñëpp mën a voyager comme li ñu nar a voyager. Loolu amul. Lu tax loolu? Donc bateau yi mënoon nañu ñetti bateau yëpp wàccee ko ci ndox, defar ko, wàccee leen ci ndox mi, permettre kenn ku ne mën a voyager. Tey ñiy jóge Casamance di dem Dakar wala jóge Dakar di ñëw Ziguinchor bëri nañu, ñii di jaare Tamba, ñii di jaare Gambie de manière illégale, lépp wóorul. Te bateau yi nekk fi mën a voyager, nañ ko def, ñu def ko mu gën a gën, ñu wàccee ñetti bateau yi ci ndox mi, ñëpp mën a voyager. Bu ñu ko defee mu gën. Waaye comme bii la ñu am, ñu ngi ciy sant Yàlla rek.